Salaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Innama alsadaqatu lilfuqarai walmasakini walcaamilina calayha walmuallafati qulubuhum wa fi alriqaabi walgaarimina wa fi sabilillah wabni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Sadaqa allahu alazim. Suratu Tawba, surat 9, ay 60. Mbokki daara ji, aay bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Tawba. Suratu Tawba mooy juróom-ñeenteelu saar ci kaamil bi. Suratu Tawba mooy tekki saaru tuub wi. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini, aaya la bu ñuy jàngal nu ñuy génnee azaka wala ku ñuy jox azaka ji. Xam nga bi Yàlla digalee yonent salaa sallam pour mu génnee azaka, arab yi dañoo yàq deram, dal ne lii rekk ci desoon nag, woo nañu ci diini ji ba ñu ñëw, mu di ñu laaj impôt di ko dundee, di dajale sarax yi pour bëgg koo dundee, moo tax mu naan ñu génne leen azaka. Te loolu du dëgg. Faf Yàlla dogal yonent du lekk sarax, yonent du lekk azaka yi, moom hadiya dong la daan lekk. Waaye sarax yi buñ ko dajalee ba noppi dañ koy jox néew ji doole ya ak ña ko yelloo. Yàlla ne leen loolu du dëgg. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, sarax yi ma leen di génneloo muy azaka yi ngeen di génne, xam leen ne jëmul ci yonent bi, jox leen ko seen way ñàkk yi. Daan ni innama sadaqaatu, naka azaka yi, lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk ñi, wal masakini ak way ñàkk yi. Ñaari way ñàkk fi dajee, ñu ne ban moo ci gën a ñàkk? Mazhabu imam Malik ñëw. Mazhab bi nee na bu ñu ne al faqir, faqir mooy ku ñàkk koo xam ne dafa yorul lu ko doy ren ba déwén, waaye yor na dara, mi ngi joxeel boppam dépense, mi ngi fay courant, mi ngi fay ndoxam, waaye amul lu mu denc ren ba déwén, ku koy faqir. Xam ngeen kooku moom bëri na Sénégal dëgg dëgg nag. Miskin nag nee na mooy koo xam ne daa yorul dara, moom daanaka bu xëyee sax day lijjanti lu mu lekk, ma ngay laaj pour ñu jox ko. Noonu la ñuy définir faqir ak miskin, ñoom ñaar ñëpp a yooyoo azaka nag. Wala amilina alayha, ak ñiy liggéey ci azaka, mooy ñi nga xam ne tey ci misaal bu doon état islamique la ñu lekk, marché yëpp dañ leen di identifier, xam ña fa ne di jaay, kañ la ñu amoon seen marchandise, kañ la ñu dugaloon, wala marché yi nga gagné ci état bi, yooyu yëpp dañ koy lijjanti ba mu ne kocc. Heure bu àpp ba jotee ñu ne ah, ñi war a joxe azaka nañ génne seen azaka. Kii ne weer sàngam laa jotoon, weer sàngam laa jotoon, weer sàngam. Weer yooyu bu dellusee dañu naan acca nañ dajale azaka yi, ñu récolté ko, gaa yi génne azaka yi. Ñi état sant ñuy surveiller loolu ak di ko toppatoo, ñooñu dañ leen di jox azaka même bu nu yoroon alal, même bu nu yoroon alal ju bëri joo xam ne mën nañoo génne azaka, ñoom liggéey ban cay liggéey moo tax ñu leen koy jox, teggi ci seen bët. Wal muallafati qulubuhum, ak koo xam ne wala ñi nga xam ne dañuy miinal seen xol ci lislaam, wala dañuy dëgëral seen xol, ñi nga xam ne dañ bëgg seen xol tàppoog lislaam. Léegi nag ñooñu ñu ne mooy kuy door a tuub te xolam dëgëragul ci lislaam, ñuy joxe azaka nañ ko jox, même bu doon yor na alal nañ ko jox. Ñii ne déedéet, al muallafati qulubuhum sax mën naa dugalaale koo xam ne dafa ne ci biir jullit ñi, xemmam leen, bëgg leen, toujours mi ngi am xemmamteef bëgg dugg ci diine ji, mais gisagul lu ko convaincre dëgg dëgg dëgg. Ñu ne kooku pour ñu noot ko, xëcc ko, dee leen ko boole ci azaka yi di ko jox. Am nañu wax loolu. Ñeneen ñi ne mooy daal koo xam ne day door a tuub, ndax ñu dëgëralee ko xolam, xamal ko ne ko ñun solidarité la ñu xam, doxal ko suñu diggante. Kooku kenn la ci. Wa fi riqaabi, ak jaam koo xam ne dañ ko jàppoon buum ak njaam, xam ngeen loolu du dara, ak ëpp doole la rek, ñu téye ko di ko liggéeyloo, mu dem ba xam ne lii du dara, mu bëgg caa génn, na sangam dama bëgg a nekk gor ba ma dem. Mu ne ko boo ma joxee 100 000 gore, mu ne ko kon may mu ma liggéey. Mu ne ko acci bismillah, mu dem ca marché ba di yanu, wala mu dem ca oto ya di raxas, wala mu dem seeti benn liggéey bu mu mën a def di dajale. Heure bu xëyee amam 200 denc ci barab pour jot boppam. Kooka nag ku yëg ne am na kuy def loolu, sooy joxe azaka nee na demal nga jox kooku wa fi riqaab bi, parce que kooku am na jom, parce que bëggul ku ko yeew bu mu njaam. Kooku mooy arriqaab. Wala xaamiri wala xaarimina mooy koo xam ne dafa yoreel nit ñi bor ñu koy fayeeku. Ku yoreel nit ñi bor ñu taxawu ko fu mu toll, ñu taxawu ko, fay nu sunu bor bi wala sunu natt ba nga këpp dox nu ko. Ah, ku yëg ku ñu taxawee noonu ci wàllu ay bor, kuy génne azaka demal nga jox ko ko, kookoy xaarimina. Wa fi sabilillah, ak ku ne ci yoonu Yàlla. Ah, bii nag moo yaatu nag. Fi sabilillah moom mooy ku ne ci yoonu Yàlla, sëriñ ba ca daara ja ca la bokk, ustaas bay jàngale ca la bokk, imam ba ca la bokk, bilaal ba ca la bokk, képp ku ne ci diine di liggéeyal Yàlla ca nga bokk. Même kii jihaati sax nañ dajale azaka jox ko, kookoy wa fi sabilillah. Am na ñu dem sax ba dugal ci jàkka, ñu ne ah, waaye nag bala ñoo jox jàkka nañ jox waa jàkka, looloo jaadu, kookoy wa fi sabilillah. Wamni sabili mooy ak doomu yoon.
Ki ñu tuddee doomu yoon mooy koo xam ne dafa ne ci tukki, jafe-jafe dab ko ci tukki ma. Dëgg la, moom am na xaalis, jógee ne fii dem Italie wala jógee ne fii dem Tambacounda, la mu yore alalam ma nga fa, mais li mu yoroon ci diggante bi pour yegg dafa tagga témbe, am jafe-jafe ci diggante bi, alalam sànku mbaa ñu sàcc ko mbaa mu am jafe-jafe. Kooku donte millionnaire la, bu ñuy joxe azaka mu yem ca, nañ ko jox azaka. Ñii daal la Yàlla cité ne nañu leen jox azaka. Borom bi nee na faridatan farata la, wala faridatan ab dogal la, minallahi bu jógee fa Yàlla. Wallahu buur Yàlla nag alimun mooy aji xam lépp nu mu war a doxalee ki jaamam, xakimun mooy aji xereñ ci ñi muy séddalee mbir mu nekk mu teg ko barabam. Kon daal ñii lañ war a jox azaka. Kuy joxe azaka yi na xam ne ñii ñoo ko yeeyoo, ku ca bokk ca nga bokk, ku ca bokkul it bokk ci. Ci biir ñii nag koo ca jox baax na, ba mu des nag way jur. Way jur kenn du ko jox azaka, ndey duñ ko jox azaka, baay duñ ko jox azaka, doom duñ ko jox azaka, jabar duñ ko jox azaka, parce que ñooñu dañu ne ñooñu yaa leen war a dundal, da nga leen a war a jox, waroo leen a sarax. Sa doom, sa jabar, sa soxna boog afwan, sa ndey, sa baay, da nga leen di may, kenn du leen sarax. Ñooñu da nga leen di jox lu takku ñu dalalee ko seen xel. Yow nag la ngay génne ci azaka nga génneel ko ñeneen faqir ya nga xam ne ñoo ko yeyoo. Jabar nag mën naa jox jëkkër azaka moom buñ ca yeggoon. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.